Bismillah, ku baax. Bon, ñu jox la nga sànni ci ay kàddu. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, ndax it lépp taaral la ak richal waxtaan bi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftahu habliya warsuqni kun ana dayqi ajilan ajilan bil bishri mahmadin xata uqima li diinillahi arkana yasiru ju'i li Tuuba waxmini waqini adawara waltudib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin li rut ma ashkuna ajib soo salli bi min hasani wa muqaddim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp ko xam naa sa sëñ Serif, sa gan ñi, sa sëñ Ibrahima Thioub ak sëñ Massamba Guèye, wax am na solo lool. Ñoom laa fekke man, dëgg Yàlla am na solo lool. Waaw, dëgg Yàlla lool sax, lool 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 sax. Waaw, xam naa li ma bëggoon a tuuti rek li ñu war a masal tey ab néeg. Cheikh Moustapha dafa waxoon ne ab néeg dañ koy wër, ab néeg dañ koy wër, ab néeg du takk ci dara, dara du takk ci moom. Loolu it mel na ne bu demee ca musée ba danañ ko fa indi, wane ne kat murid yi ñoom créé nañ foofu dara, créé nañ it ne keesu góor ña ak keesu jigéen ña. Loolu moom ci sëñ bi la tàmbalee, mag ñi wax loola, keesu góor ñi ak keesu jigéen ñi. Keesu jigéen ñi ñu tudde ko barsàq. Barsàq nga xamante ne maanaam moom góor guñ yar dara dara du fa tegub tànkam te dëgganu ko barsàq. Yaakaar naa it loolu suñ kër yi nu it nañ ko ci baxel kër kilifa yi nga xam ne kon ñooy ndono li ñoo ko gàddu. Kon loolu yaakaar naa kon du ñàkk ca musée ba danañ fa indi kër sëñ Touba ga nekkoon Njaaréem. Boo demee da Xudus defar nañ ko noo xam ne maanaam léegi manis na naaroo yi lu mel noona. Turki Njaaréem, sëñ Massamba Guèye ne turki bi turki la. Waaw, waaye ye foofu bëggoon naa fi ñu ba fi xel li murid yi créé, colin wuñ créé daa mel ne turki rek la woon ca te Njaaréem la. Baylaat bii ñuy wax daa mel ne soo demee Égypte fekk ko fa, yàgg na de baylaat bi. Ne nga gisee ñu soppar ci ko tuuti, ndax Égypte ñoom ba fa ne du am ay poos, maanaam dana am poos ci wet gi waaye du am poos ci dënn bi. Loxo yi seeblaat ku xamoon baylaat yu jëkk yam daa sol yu jëkk ya yooye moo ne Égypte dëgg dëgg dëgg. Xam nga tollu baylaat mujj na mu mujj na moom léegi motif bi mujj na ko sensé tuuti, waaye bu jëkk ba ay man ngaa wax ne ay 70 nangam su xam nga baylaat daana sol dara dara amoon na ko. Mujj gi nag mu sol turki, mu sol mbubu moomu. Xam nga sëñ Souhaïbou bu moom dikk na modifié ko tuuti, danañ indi kon bu baylaat indi bu sëñ Souhaïbou. Waaw, maxtume sëñ Massamba Guèye xaleem yaa ngi koy laaj lu mu doon njëriñ. Maxtume yi dañ ci daa def alxuraan, kaamilu alxuraan lañ ci daa def mag ña, wala dollub xasida. Kon loolu ko it dana baax lool ñu noté ko ba ñu xam ne maxtume cosaan la lool la woon. Am na lu ñuy wax nafa, nafa bokkut ak maxtume. Nafa la soxna yay def xaalis. Waaw, nafa. Waaye bu dee maxtume moom maanaam kaamilu alxuraan wala la xasida. Waaw, léegi am na it lu mat a tënk ca musée ba, yaakaar naa bayfaalisme, Bay Faal, culture bi, culture Bay Faal amoon na ca Njaaréem. Néeg bi Seer Faal mooy néegu ba néegu Baytu Rasool.
Cheikh Fall la ko sëñ bi def loo woon ginnaaw bi ci ay 80 nangam, maanaam Cheikh Fall Baye góor siblaat defaroo na ko bu rafet la, bu rafet aar la bu jëkk a jëkk boo xam ne kiimtaan la. Mel na léegi dindi nañ ko, waaye ya xam naa jombul photo yo am wala it aar bi am, maa ñi ko doon defar. Nga ne kon Baye Fallisme foofu it lu am solo. Baye Fall li muy def du travail. Man jàngu ma tubaab de travail, waaye travail li ma ci dégg mooy sonn boo xam ne sa intérêt lay doon. Baye Fallisme li muy def du intérêt am, gëm-gëm lay wane, kooku xidma la. Kon su boobaa xidmay juddu foofu de, xidma. Waaye Baye Fall moom li muy def nekkul maanaam travail. Kon moom yaakaar naa sëñ cubb xam naa ne kon bay bu ngeen wax seen gone yi ne leen Baye Fall li muy def du travail de. Yaakaar naa ci li nga sig, yaakaar naa boo ko gëstoo da nga xam ne du travail waaye xidma la. Xidma nag moom murit ko moom. Am na loo xam ne sëñ Samba Guèye maanaam léegi waxiin yi murit lu mu sensé ci waxiinu Sénégal, daanañ wax góor gi dee na. Man topp naa ko ndax man kuy déglu laa, topp naa ko ba 80, ba 83, ba 2 3 jëm 4. Sunu këri diine yi ci des daanañ wax naan góor ga dee na. Man booba RTS fi ne ma ko daa déglu xew-xew yi ñu naan góor ga dee na. Xam nga noonu wala fi démb ya dañ naan nit ki dee na, nit ki dee na, buur saay na, buuram saay na, ndax kenn ñi mu ko wax dee. Waaye nag ci wolof piiru yu murit gi moom buñ ne dee mooy xarma dee na. Murit du wax nit dee na, xarma dee na lay wax, fas wa dee na. Murit sax dem na sax ba sax du wax fas wa dee na, daan fas wa daanu na. Murit kon mi ngi gën a yéeg kon moom. Bu jëkkoon ca mag ña dañ daa wax naan diw guddee na àll, aka waay aka jëkkoon diw guddee na àll, wala diw dafa réer. Daanañ waxit ne ñëw ci ab dëkk ne ana diw, ñooy la diw de moo tax suuf si neex a bay. Aka jëkk waay, aka jëkk, aka jëkk. Mel na ne nun fàttiwaan nañ yooyu. Amaan na beneen baat, ana diw, ñu ne diw guddee na àll. Loolu it mi ngi wax ba tey faatu lay wax. Ñu dikk nag ba ci murit gi tey nii, mu ne faatu jublu ci nit ku ne rek. Bu dee kilifa ga mu ne wàcc na liggéey. Xam nga lu mu jublu ci wàccub liggéey? Léegi Baay Faal bi li muy def xidma la. Bu dee xidma ba faatu ñu ne wàcc na liggéey. Baat bi dafa am dilaala la, dafa am signification méthodique dëgg. Wàcc na liggéey, kooku nooñ kilifa ab sëriñ ñu ne wàcc na liggéey. Loolu it yaakaar naa ay baat la ci yoo xam ne léegi foo dem fekk ko fa de. Kër goo dem ci kër diine yi su kilifa nelawee ñu ne daa wàccu liggéey. Loolu moom murit ko moom, murit ko moom. Léegi nag yooyu baat yi murit moom waris na ko bind kon ci musée ba xam ne noonu ñoo créé loola. Waaw, am na nag lu am solo. Café Touba, Café Touba day amoon na moom ba 85 man daanaa ko naan. Kër sëñ Mbàkke soxna loo amoon na xaw man sëñ naan waaye ñaan ku ma tàngal café Touba. Man de yaakaar naa sëñ Mbàkke soxna loo ginnaawam naanatuma ko. Café Touba pire xet ga lim lay jox. Café Touba war nañ faa jàngale nuñ koy liggéeyee. Café Touba da mag ñi dañuy wax naan da ngay wut santos, mooy café gu mboq googu. Ñëwee la su amee ay xob ay kii lu xawma lan, da nga koy bojj weer ko ci ker, póot ko weer ko ci ker. Soo ko weeree ci naaj day sàlli, nga weer ko ci ker, wut Nuñ koy waxati, jar gi nag boo dee saaf café googu ñuy wax Santos, boo ko dee saaf ba diw gi tàmbalee génn, café gi ñor na de. Da ngay teg saafu gi ci suuf, daal di jël jar ga def ci, yëngal, def ci toq si café ci toq. Dañ ne café su ñoree ci kaw xame ci suuf, saa su ñoree ca saafu ga, soo ko dugalee ca toq sa day xam ko café. Kon foofu ci café Touba ni ñu koy liggéeyee léegi, yow kat saa soo saafee ba gis ne diw gi mi ngi tàmbalee génn, ñor na, jëlal la koy ñoralaat mooy da nga koy dugal ca toq sa. Jar gi nag soo ko sajjee noonee, am na ay doom yu ne ci biir, doom ya daa wex, doom ya soo ko ca boolee day naqaril café gi, da koy ci wexal. Kon nag kon café Touba kon moom lu ñu war a jàngalewaat la. Man day wax dëgg Yàlla, maanaam am naa fulla jigéen ju ma tàngalal café Touba te baaxut, ma am fullay delloo la ko. Man kay loolu moom dama ne noonu murid yi noonu ñoom moom café Touba. Fan yii rek laay wax ay jigéen, ma ne ay waay Yàlla buñ dox tuuti ab tubaab ñëw fi ubbi fi ab café bu rafet ci 28 bi ci misaal, barab sangam rek bu jegee jumaa ji di togg café Touba pire. Kon tey ñu xam sëñ bi de. Kon su boobaa ku mel ne man foofa lay naane ji café de. Dëgg Yàlla, ah, soxna yi man, soxna yi ñoom mënuñoo tàngal café Touba. Kon nag café Touba boobu nga xam ne ndono la, sëñ Serif, kon yow nooy fexee ba ubbi lu centre boo xam ne day jàngal lekk café Touba? Yaakaar naa loolu lu kon am na solo lool. Léegi gi nag déggoon naa professeur Thioub di wax barab ba ni nga koy toppatoo ba nga xamante ne koo am barkeelu andi ko fa. Waaye nag noonu sun barkeelu yi ñu baxeel nag ne noonu ab yéefar du ko laal. Noonu suñuy barkeelu, sëñ Serif, na am barkeelu yoo xam ne dana am 1 mètre bu dox diggante waa ji koy siyaare, bu dee yéefar la. Mën nañoo wax sax ne kat ab julit na jaar fee, ab yéefar na jaar fee, ndax noonu sunuy barkeelu noonu ab yéefar du ko laal. Dem naa set foofu fu laay daaneele si set ca France, ñu indi añ nii war a añ, ñu indi ndox mi raxasu, ab tubaab nuyoo, fekk maa ngi yor kurusug soxna Maymuna mi fi mujj. Fi ma toogee nii tiim ndab li, waa ji doxe ma ginnaaw, jox ma loxo, ma téye ma fekk ne maa ngi kus gi, ma nuyu ko, seetlu ne loxo bi kat dafa xees, ma ne yii kon ma ba kon ab tubaab. Bi may raxasu ñu ma sëñ bi raxasul, ma boole kurus gi di raxasu ak góor xool ma ne ma dal di yeyu ne ma ay waay, kon nun ñiy dëkk ak ñoom nag waxtu wu ne. Yaakaar naa am na kenn ci ku fi ne, mën naa daaneel foofu ku am na ku fi ne de, doomi kilifa, sëtu kilifa gu fi ne bu joo xam ne suufu sëñ Saaliwu la yor Espagne. Nee na suuf si kaas bu mu ko sotti kaas ba toj. Ma ne ko waaw, xanaa kon kaas ba dafa sobe. Mu ne waaw, dëkkoon nañu ab tubaab boo xam ne day naan sàngara. Oh waaw, sëñ bi gis nga kon de sun barkeelu yi kon sëñ Serif noonu nanguwul yéefar bi. Xam naa kon loolu kon moom yaakaar naa sëñ Massamba Gueye ci wax na ko, suñu musée bi noonu dana wuteeg yeneen musée, yaakaar naa wala boog professeur Thioub ko wax, musée bi kon dana wuteeg beneen musée, maanaam day doon musée bu ruu ko mel ne man nga xam ne man damay ab daal ab daanu dukat laa man lu ne dama koy jël su ko mënee yëy ko ma daal fu am xorom daal xudus maag ku ñuy wax Mbay Longoor bi ñëw Sëñ Ahmadul Muxtaar di toppatoo bagage ya, moo ubbi ak gaal fekk fa yax ginaar. Xam naa ne am njaayeen moom Yàlla bu fi ne ah si Xaadim Njaay da nga ne woon Maanaam ma gis ak gaal gu rafet ñu def ci ay yax ginaar, mu ubbi ko, gaal ga maa ko ubbi. Sëñ Axma nee na ma yaakaar naa 45 ba tey maa ko ubbi man, ma ubbi ko fekk ci ay yax ginaar, ma di ko yéey. Ki ma nekkal ne ma yow bu sooju xanaa yow da ngaa dof, lii ay microbe la. Ma ne ko waaw, man dof laa. Dégg nga de, bañ doxee beneen yoon ñu ma ubbiwaat ak gaal fekk ca ay yax ginaar, ma ubbi di yéey. Moom it mu jël di yéey. Ma ne ko ay yow lay def nii? Mu ne ma dama lay toppandoo. Ko nag mu sëñ bi nag musée ba na am sécurité kon. Ah, sëñ Serif, musée bi kon na am sécurité foofu laay def sa.
Jërëjëf sëñ Sam Bousso Abdou, waxtaan bi neex na, am na solo. Ah, Moustapha Diop, waaw, dëgg la, dëgg la, Moustapha Diop Kokki, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw kay, tubaarkàlla, ñu jàll bon ci Serigne El Hadj Ndiaye.